Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Fulaay jaay Dakar léegi ku ñu wokk ñu xuri la. Benno Bokk Yaakaar mooy tontu noonu waa Yewwi Askan Wi. Ndawi coalition fare ci nguur gi ne ñoom itam daañu wàcc ci mbedd mi ni ko waa ku jéggi namee def. Li leer te leer mooy fitna gi ci langum politique bi jaaxal na lool ñu bëri ci réew mi, muy kilifa diine di ñu fare ci société civile bi. Ci loolu Alioune Tine bu Afrikajom Center yëkkati kàddu sàkku ci ñëpp, muy nguur ge kuje gi, ñu waxtaan ngir jàmmi réew mi. Jàmm jooju ci la leen xalif bu Kowel di woo. Élection législative yi waral coow li ba fii ab bi ñu leen di amal dafay méngoog examen scolaire yi ci ca Fatick. Inspecteur d'académie ba de bon boytuwul dana am ay centre d'examen yi ñuy toxal, ndaxte ay bureau de vote la ñuy doon. Njëgum yenn médicaments yi, seetlu gi mooy dafa yokk. Am ay pharmaciens yi ci yëkkati kàddu ne mere nañu lool direction de la pharmacie et du médicament. Dogal gi fa la jógee ba noppi waxuñu kenn dara. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Yéen xibaaru aada yi, Ana Rocha, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop ba fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree ko fële ca Kunun Ngalap, nekk ci commune bu Sangalkam. Ñaari ndaw ñoo fa doon xeex, kenn ka élève la, ka ca des di borom saret. Élève ba jam borom saret ba ba mu mujj fa ñàkk bakkanam. Abdou Diouf Diagne.
Jéye ji nag mu ngi amee ci buntu kër ki nga xam ne nag moom la ñu jiiñ ne moom moo daal di faat élève bi nekkoon ci classe bu CM2 ci école élémentaire bu Kunun Ngalap nag, daal di jam nag ki nga xam ne ab dawalkatu saret la woon. Ñoom ñaar nag xeex bi ña ngi ko doore fu sori lool dëkk ba. Bi ñu ñëwee nag ba ci buntu kër xale bi di ab élève, ci la nag daal di duggee ci biir kër gi, daal di jël paaka, daal di koy jam nag ci dënn. Ci noonu nag mu daal di dox ay mètre, daal di daanu. Ki nga xam ne nag moom moo def ñaawteef yi nag daal di daw nag dem làqatu ji ci kër nijaayam ca Jaxaay. Foofa nag la ko gendarmerie bu Sangalkam daal di fekk, daal di koy teg loxo. Néewu nag dawalkatu saret bi nga xam ne nag dafa nekkoon ak nijaayam ci Kunun Ngalap ba waa sapeur pompier daal di koy jël nag yóbbu ko ci bërëbu fajukaay yi. Jéye ji nag daal di indi naqar wu tar ci dëkk bi nga xam ne nag jàmm lañu leen xamee, muy Kunun Ngalap. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Njëgu yenn médicaments yi, seetlu gi mooy dafa yokk. Am ay pharmaciens yi ci yëkkati kàddu ne mere nañu lool direction de la pharmacie et du médicament. Dogal gi ci ñoom la jógee ba noppi waxuñu kenn dara. Reportage Abdoulaye Diallo.
Jaar nañu ci ñaar pharmacie laata ñuy yegg ci pharmacie bi nga xamante ni sorewul dara hôpital bi di Abass Ndao. Fii nag yokkute bi lu am la ci ñenn garab yi, loolu la gérant bi xamle.
Am na ay médicaments yu yokk, mais am na yoo xam ne yokk nañ de façon légère, ay 100 francs, 50 francs, mais am na ñoo xam ne moom yokk nañ de 3500 jusqu'à 4200. Bu ma gis hausse bu considérable mooy espacement Apotel comprimé bi, mais y a quelques compléments alimentaires et quelques antibiotiques comme Soclave xaw naa yokk tuuti. Yooyu moom gis nañ ko quoi.
Naam, responsable pharmacie bi nanguñu wax turam, waaye lu mu xalaat ci yokkute bi mooy rek raréfaction li nga xamante ni moom la ñuy defaree garab yi.
Yokkute boobu dañ ma wax matière bu ñu koy defar comme principe actif médicament bi moom xaw a grimpé, dafa rare aussi pour nga am ko, c'est difficile. Moo tax bu ñu ko amee ce coût ak transport bi yëpp. Yeew Ukraine, Covid bi en même temps, depuis Covid bi ba léegi si crise boobu la ñuy ak guerre Ukraine bi ak matière première yi commencé di rare.
Docteur bi lu muy ñaawlu tam bokk na ci noppi bi nga xamante ni ñii di waa direction de la pharmacie et du médicament def nañ ko ci mbir mi.
Dégguma si direction des médicaments, DPM quoi, dégguma leen si jusqu'à présent. Xaw ma lu tax def ñu sorti sur la hausse des médicaments, mais si lu ma amoon si gàttal moom mooy dama dégg principe actif yi ñoo yokk, moo tax prix yi di flambe. Loolu lañ posé comme en tout cas, mais dégguma nguur gi wax si pour DPM.
Sénégal fu mu ne nii daanaka yokkute bi fépp lañ ko sentir, muy loo xamante ni dina diis bu baax a baax ci njaboot yi.
Jéem nañoo jokkook directeur de la pharmacie et du médicament, waaye ba tey antoogul. Ñu dem ca Kolda. Foofu nag Cogelec di ab société gu yëgu ci wàllum électricité moo fa engagé woon ay nit ngir ñu installé lu ëpp 30 ay compteur ci kër ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Boobaak léegi nag ñu ngi nekk di xaar ñu fay leen. 20 million lañ leen waroon jox, waaye 1 million cote la ñu jotagum. Direction technique u kër googu la di Cogelec, Abdoulaye Diallo suñu ndaw jokkoo na ak ñoom, waaye daal bëgguñu wax ci mbir mi.
Ouvrier yi bootu ci regroupement des électriciens bu diwaanu Kolda ñoo mer bay futtu, mere entreprise Cogelec mi leen amel ay koppor ginnaaw bi ñu leen liggéeyloo ba pare te fay ñu leen. Oumar Diallo moo yor seeni kaddu.
Ci ko liggéeyal depuis le 4 novembre ba léegi, ci mu war laa fay presque 20 millions bu manqué tuuti ci ñun lu ñu jot a liggéey. Ñeneen ñu waxaalu ñu leen, ñoom Balde ak ñoom Diallo, ñoom aussi liggéey nañu presque ku nekk ci ñoom ay 7, 8 millions. Donc boo dajalee loolu, c'est un cumul presque de 50 millions. Mais ñun mën nañ toog di xaar loolu ba tey, te ñoom nee nañu Senelec.
Fay ñun nee nañ leen Senelec entreprise mënul jël chantier te Senelec amul xaalis ba muy fay. Na fay éléments yi, ouvrier yi, Senelec fay ko xaalisam, après na topp Senelec. Ñun mën nañ topp Senelec.
Ñoo ngi réclamer seeni koppor.
Cogelec lañ mën a topp mu fay ñu suñu xaalis. Comme Cogelec lañ mën a topp nag, loolu lañ suñu xaalis lañ leen di laaj. Depuis 4 novembre ba léegi, avril lañ mujjee arrêté, puisque dañu sonoon. Ñii nag suñu gannaaw ay père de famille lañ.
Bu leen Cogelec fayul, ci seeni kaddu, Cogelec dina leen fekk ci yoonam.
Puisque bu ñu fayul ba ci semaine bii di ñëw, incha Allah, danañu couper courant bi. Fépp fu ñu branché woon courant, danañ ko couper.
Mu waral ñuy sàkku njiitu réew mi addu si.
Président bu déggee appel bi na intervenir. Bu dee Senelec moo yor suñu xaalis, Senelec na génnee xaalis bi fay APEC, ah fay Cogelec, Cogelec fay APEC.
Bi ñu jokkoo ak waa direction technique bu Cogelec, nangu ñu wax ci mbir mi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jóge Kolda jëm ca Ziguinchor, aéroport ba fa dañu nekk di ko defaraat, waaye boobaak léegi liggéey ba dafa taxaw. Loolu nag metti lool société civile ga nekk foofu la ca Ziguinchor. Ñu ne nag lii boo ko seetloo àndul ak promesse yi nga xamante ni daal autorités yi joxe woon nañ ko ci lu jëm. Vision citoyenne nee na nag boo moytuwul daañu wàcc ci mbedd mi ngir exiger rek liggéey bi ñu daal di ko tàmbaliwaat nu mu gën a gaawee. Lamine Ba.
Aéroport bu Ziguinchor, lu jege 2 weer a ngi nii ñoo ngi ko tëj ndax incident bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fa, ndax dal bi nga xam ne nekkoon na ci salle aérogare bi am na li nga xam ne nag jot na see wekkee ku mu daanu. Jamono jooju ba léegi nag kilifa yaa ngi tëj aéroport ba, nee nañu ngir mbirum kaaraange. Vision citoyenne di ab organisation de la société civile bi nga xam ne dafay yëngatu fi ci Ziguinchor, jàpp nañ ne li nga xam ne kilifa yi waxoon nañ ko nemmeekuñ ko, ndaxte ba léegi liggéey bi dooragul ci aéroport bu Ziguinchor. Madia Diop Sané moom moo jiite Vision citoyenne.
Dañ ñu wax ni aéroport Ziguinchor dañ koy réfectionné, mais boo leen ñu waxee ni da ngeen di réhabiliter aéroport Ziguinchor, mais bu ñu ñëwee mën fee gis ki nga xamante ne liggéeykat la. Bu ñu fee ñëwee mën a gis ay engins yi nga xamante ne ñoom ñooy wane ni fii liggéey dina fi am. Lépp a ngi fi, lu dul tappale new fi, ndax ñun ñëw nañ fi, gisuñu fi ci bërëb yi benn liggéeykat. Yéen sax mën ngeen xool, ngeen xool ni complètement benn vide énorme moo fi nekk. Lu muy gën a niroon mooy cimetière. Mënuñoo ne nag dañu am bërëb bi nga xamante ne dañ ko nekk di defar, bërëb bi wéet comme cimetière.
Ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ci société civile bi nag nee nañu fas nañu yéene amal marche fileeg ay fan yu néew ngir wax kilifa yi ñu fexe ba aéroport bu Ziguinchor li nga xam ne war nañ ko ci def ñu amal ko ci li gën a gaaw.
Dinañu marche pour Ziguinchor, waaye xam ni am na leneen li nga xam ne dañu koo wax, waaye lu dul naxe mbaay nekku ci, te lii moom naxee mbaay la gën a nuurool. Te ñu siy ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy Souleymane Ndiaye moom ak Doudou Ka, ñi nga xamante ne ay doomu fii lañu, nañu fexe ba lépp li nga xamante ne discours politique la, discours bi nga xamante ne amul dara, nañu bàyyi di ko servir population, parce que lu ñuy xaar ci doomu réew mi mooy lépp li nga xamante ne gox bi war na koo am, ñu indil ñu ko comme ñenn ñi ñu ngi koy defee pour seen dëkk.
Bi dal bi daanoo ba léegi te salle aérogare bu aéroport bu Ziguinchor, coow li bëri na ci loolu ci li jëm ci wàllu defaraat aéroport bu Ziguinchor. Société civile nag nee nañu fas ñu yéene teggi seen tànk benn yoon ngir def pression ci kilifa aéroport yi ngir aéroport bu Ziguinchor ñu defar ko ci li gën a gaaw. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Souleymane Ndiaye moomu ñu tudd mooy directeur des infrastructures aéroportuaires. Moom nag weddi na kàddu yooyu nga xamante ni waa Vision citoyenne bu Ziguinchor yëkkati nañ ko. Nee na procédure bi nga xamante ni daal ci la ñu soobu ngir defaraat aéroport bu Ziguinchor, lancé nañu ko ba noppi. Yéexite gi kay dafa jëm ci procédure passation marché bi. Ñu teewlu ci Souleymane Ndiaye ci kàddu yi mu dénk Lamine Ba.
Madia Diop Sané, lu mu réeree mbir mooy que réewum Sénégal dafa am lu ñuy wax code des marchés publics, te képp ku nga xam ne da ngay lancer marché, da nga war a conformer wu aux exigences du code des marchés publics. Aéroport u Ziguinchor lancé neen marché pour reconstruire la piste ak yeneen infrastructure yu nga xam ne mu nga fa, waaye entreprise yu nga xam ne dañoo soumissionné, montant yu ñu soumissionné dafa ëpp lu nga xam ne enveloppe bu ñu prévoiroon. Dama lay jox benn exemple, mooy piste bi. Enveloppe bi mënuñ dépasser lu mat lu weesu 2 milliards, alors que entreprise yu soumissionné yëpp, lu ñu soumissionné dafa weesu complètement 2 milliards. Am na ñu soumissionné sax lu ëpp 5 milliards. Donc loolu lu code bi wax, dañu reprendre, lancer waat entreprise yi soumissionné. Loolu leen defaat pour conformer wu aux exigences du code des marchés publics. Maintenant, non seulement ça, ñun lu ñu pare woon bu njëkk bi mooy lan? Defaraat aérogare bi. Waaye léegi lu ñuy def mooy que raser ko complètement, tabaxaat aérogare bu bees, defar salon d'honneur bu bees, defar tour de contrôle bu bees, hangar bu bees, une centrale électrique bu bees. Mbirum infrastructure aéroportuaire du mbirum caaxaan. Newul nit ki day neex rek ñëw taxaw wax lu la neex. Neen bàyyi mbirum politique. Dañu ay politiciens yu nga xam ne leen dañu ràngoo manteau société civile.
Mu nekkoon kàddu ya Souleymane Ndiaye di directeur des infrastructures aéroportuaires. Ñu wax ci lu jëm ci pont bu cafétéria nekk fii ci Yarax.
Tiit nañu nag pont boobule daanu, ndaxte ña fay jaar wala boog sax ña dëkk ca wet ga nee nañ daal lañ fa gis kenn mosu kenn xamul lu mu demee. Ay bant daal la ñu di jël daal di ko wekkee. Loolu nag tiital lool ña fa nekk. Maguette Sow, suñu reporter, jaar na fa, ñu teewlu reportage am.
Pont Cafétéria nekk ca Yaraax, fu soriwul dara arrêt Dalifort bu train express régional. Ñu egsi rekk tombe ak TER bi di romb. Ci wàll wi jëm Tëngéej, pont bi ay weñ rekk ñoo ko téye. Moo ne bi ñu ko defaree ci at rekk lay tollu. Aliou Faye di jaay ci côté yooyule di xamle ne defar bi moo baaxul.
Pont bi ko defaree garanti wul, parce que mu ngi nii, booy xool matagul un an sax muy commencé mel ni luy daanu. Boo gisee ñu téye weñ ñi nii sax, maanaam pont bi ni muy daanu moo tax, parce que instant bi wóorul ak nit ñi, oto yi fiy jaar.
Modou Awa Balla Dieng dëkk foofu di xamle ne ci danger la ñu nekk.
Gis na li may waxee ngi nii, xam nga lii conteneur la yeb ak yooyu noonu di jàll. Tey risque la, ndax benn jour mun naa ñëw Yàlla def musiba, te su boobaa ñun ñi toog fii sax duñ ci génn. Nit mën na see ñàkk bakkanam ba pare. Te gis nga fi pont bi nekk ak terre bi, ñoom ñooy takkaloo. Ci mënee gën a jug gaaw ci defar ko rek dina baax trop.
Ci weer rek lay tollu bi ay technicien ñëwee foofu ngir def ab seetlu ci pont bi, bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu dajeel, waaye boobu ba léegi leneen topp ci.
Maguette Sow, 12 simili bootu ci 8 waxtu, xuus ci xibaar yi, wax ci élection législative yi ñuy waajal, nam leen amal 31 ci weeru juillet, juillet plutôt. App bi ñuy amal élection yooyu nag dafay méngoog examen scolaire yi. Tax nag ca Fatick, inspecteur d'académie ba de boo moytuwul dana am ay centre d'examen yoo xamante ni daal daañu leen toxal, ndax ay bureau de vote la ñuy doon. Démb la ko xamle moom Cheikh Yaba Diop ci ndaje bu ñu doon amal di doon waajal examen scolaire yi. Ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Aminata Goudiaby.
Limu candidat yi, bu ñu jëlee CFEE entrée en sixième, toll nañ si 19,500 candidat yu tegal 512. Bu ñu jëlee BFEM, toll nañ si 14,000 candidat yu toftal 183. Bu ñu jëlee baccalauréat, toll nañ si 9,000 candidat bu teg 568. Loolu nag di wax ni dañoo war a am ay salle d'examen yu doy, mais centre yi ñu leen di yóbbu aussi ñu war fa jongante, dañu war a nekk centre yu nga xamante ni si dañu mucc ayib. Dañoo nekk si période nawet, gis ni taw bi commencé na, yenn saa yi mu nekk ay gàllankoor. Centre yi nga xamante ne dañu nekk lieu de vote, waxtaan bi dañ koy wéyal, parce que si 31 ci mois de juillet dinañ amal ay élections législatives, te boobu aussi day fekk presque ñu nekk si mujjantalu examen yi. Mais jàpp nañ ni rek lépp lu nga xamante ni si soxla nañ ko si école, bureau de vote yi, lieu de vote yi, ak si nga xamante ni si ñooy nekk ay assesseur wala ñooy nekk secrétaire si bureau de vote yi, ma jàpp ni bu ñu waxtaanee dinañ trouver solution.
Cheikh Yaba Diop di inspecteur d'académie bu Fatick. Élection législative yi ñuy waajal, coow li ci langum politique bi, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo doon amal ab ndaje démb. Nee nañu nag waa Yewwi Askan Wi moom, bu yeboo ñu xam ne duñ leen may dara. Lu waa Yewwi wàqi rek, ñoom waa démb, ñoom waa Benno ñu suul. Loolee nag ñu ne nag ndaxte nee nañu fu lay jaay Dakar dootuñu nangu kenn, dootuñu nangu mukk ñu leen di bundu xataal ak i tiiñaal ci lu kenn xamul. Ñu ànd ceeg Abdou Diouf Junior.
Gannaaw ndaje mi, mën nañoo njort ne jàmmaarloo mën na ami ji. Wooteeg Yankhoba Diattara bii dafa mel ni dafay wone ne noppi nañu ngir jàkkaarloog opposition bi.
Sénégalais yi dal la ñu xam. Violence bi ñu bëgg a dugal, nañ xam ni sénégalais duñ leen ci topp, mais aussi état bi dina def tout, jël ay responsabilités pour préserver la sérénité et la paix dans ce pays. Ça moom, bu yoboo ñu xam ko. Jeunes yi, ci loolu rek laa leen di invité encore. Bu leen nekk à l'origine d'une quelconque tension dans ce pays. Mais suñu responsabilité la. Li nga xam ni mooy l'ex démocratique, la stabilité de ce pays, il faut que vous soyez prêts à faire face à ces pyromanes qui sont en train de semer la zizanie dans ce pays. Il faut que ça cesse.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu économie numérique dànkaafu opposition bi, nee na kilifa yi dinañ jëfandikoo jumtukaay yi leen nguur may ngir dal am ci réew mi. Ci wàllu politique yi itam, fi ñu leen woo ñu dem ca.
Loolu moom il faut ñu wan leen ni liñ naan fulla mooy jaay daxaar, ñun ñoo yor daxaar bi, ñooy koy jaay. Te loolu moom defe naa ni am nañ les moyens et les outils de préserver la paix et la sécurité dans ce pays. On a la loi avec nous, on a la justice avec nous, on a l'autorité avec nous. Li ci des sur le plan politique, loolu on doit plus l'accepter. La jeunesse, nañ leen préparer wu. Il faut qu'on s'organise, di organiser ay mobilisation.
Guney Benno Bokk Yaakaar mel ni kàddu yooye daf leen xabtal. Moussa Sow.
Monsieur le ministre, l'engagement.
Monsieur le ministre, engagement bi ñu jël jamono ji mooy Defanteeg opposition ba mu saf sàpp fi mu ne ku ñu wokk ñu xuri la.
Dent pour dent maintenant.
Yankhoba Diattara jàpp ne war noo wéy di dalal xelu sénégalais yi ci ëllëgu réew mi.
Diouf Junior, candidat yi nga xamante ni ñoom la Conseil constitutionnel daal di validé, maanaam nangu seen liste ci élection yi ñu jëm, nee nañu nag du ñu nangu benn yoon Yewwi Askan Wi wala boog sax Benno Bokk Yaakaar di tenir en otage réew mi. Loolu mooy kàddu ya Moussa Diakhaté. Nee na élection yi dana am 31 ci weeru juillet. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Amadou Sabar Ba.
Ci wàllu langue politique yi fi ñu toll, coalition Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ñu ñuy bëgg a fat. Su fekkoon dañoo nekk ci examen, dañ naan ñoom dañoo lajj. Waaw, ñoom du ñu lajj seeni lajj ba pare bëgg a tere nit ñi dem élection. Ndax kat ca njëlbeen, su fekkoon ni ba ñuy tàmbali lañ woote ni carte gi leerul wala wóorul, ba ñu téye sa ñoom jamono yi ñoom Bougane ak ñoom Fadel Barro, ñu woote ne leen waxtaan xool mbiri. Waaye dem ba ci cappaandaw ga gis ni yow sa bopp yaa juum, ngeen ne élection du fi amee, bu kii yuuxoo fii këla yuuxu fële, ñu ni duñ ko nangu. Élection dana am incha allahu rabbi. Di wax yeneen coalition itam nga xam ne ni ñoom wàccoon nañ ak lañ leen yoon waxoon, muy juróom-benn yi des, Bokk Gis-Gis liggéey bokk ci, Aar Sénégal bokk ci, Bunt bi bokk ci, Naataange ak ñeneen bokk. Waruñoo bàyyee wax ji ak ñii rek, nañ génn ñoom itam, ndax làmmiñ du lekk morom ma su ñorul. Taxaw taxawaay bu mat sëkk. Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, li ñuy def teguñ ko fenn ci yoon, buñ leen bàyyee combat bi. Lii mooy sama position, man Moussa Diakhaté, en tant que leader d'opinion.
Li leer te leer mooy fitna gi ci langum politique bi jaaxal nañu bëri ci Sénégal, muy kilifa diine yi di ñu fare ci société civile bi. Ci loolu sax Alioune Tine bu Afrikajom Center yëkkati kàddu sàkku ci ñëpp, mooy nguur geek ku jéggi, ñu ànd ak dal te xam ne jàmm rek a war ci réew mi. Ci loolu la leen di woo ci jàmm joojule. Alioune Tine, coordonnateur Afrikajom Center, kàddu yi mu dénk Ibrahima Diamé.
Aujourd'hui, quand même, quand on observe la situation au Sénégal, on est extrêmement préoccupé par une logique qui s'est enclenchée depuis le dépôt des candidatures jusqu'au règlement du contentieux, d'une certaine manière qui a quand même aggravé la situation politique. On est dans une espèce d'impasse, vraiment, par rapport aux logiques qui sont enclenchées à l'heure actuelle. C'est des logiques de surenchère, des logiques d'escalade et des logiques de confrontation avec l'attitude de l'administration.
Mu nekkoon kàddu yi Alioune Tine bu Afrikajom Center. Keneen tamit ku yëkkati kàddu sàkku acteur politique yi ñu ànd ak dal, mu di xalif bu Kowel nekk ci commune bu Médina Sabax. Moom addu yëkkati na kàddu jëmee ci homme politique yi fii ci Sénégal. Nee nañu nag ñaawlu na seen comportement ak seen i discours. Xalif bi mu ngi sàkku ci ñëpp ngir ñu doxee jàmm te di ko jëfee. Ñu teewlu ko, Thierno Ismaïla Dem, xalif bu Koyel, kàddu yi mu dénk Pape Mbaye Diaw.
Coow li bari na, wax ji bari na, waaye loolu ak àdduna ñu ànd. Waaye lu ci nekk nag, foo ci toll rek, lu lay gën a jàppale, yow mi uut, na nga uut ngir Yàlla, na nga uut ci dal. Ki nga xam ne moom la Yàlla teg fii tam mu yore ko, moom itam Yàlla dimbale ko, rof ci xolam ak xelam, mu mën ko téye ci jàmm, mu mën a waxtaan ak njaboot gi ci jàmm. Kon ñun taalibe yi, ñu ngi ñaan Borom bi tabaaraka wa taala Yàlla def jàmm ci suñu réew mooy Sénégal, rawatina élection yi ñu jublu, rawatina nawet bi ñu jublu. Waaye nag kilifa yi ñu ngi leen di ñaan, muy ci wàllu opposition, muy ci wàllu gouvernement, nañu waxtaan. Maa ngi tàllal président loxo, di ko tàllal ñi mu àndal, di ko tàllal opposition yëpp, nañu toog ñu waxtaan, ñuy kaf di ree. Ana Senghor dem na, ana Ablaye Wade mu ngi toog di noppaliku, ñun ñi fi desal itam noonu rek. Kon yéen a ngi rafetal bu baax. Leneen lu ci tegu, bu ñu jàngee ñu war a dem lycée, ñu naan dangay dem Kër Ayib boori 7 kilomètres, dem di ba Medina Sabakh boori 8 kilomètres, 9 kilomètres. Bugg naa ñu jàppale ma jumaa Daaru Rahman, bugg naa ñu jàppale ma ci jumaa wu Koyel. Leneen li ci tegu, gis ngeen tey jafe-jafe yi fi am, bu ci jiitu mooy dalal gan. Kon nañ béréb boo xam ne pour def fa résidence lu kew ci dëkk diine yëpp, rawatina ñoom ñi féetee fii, te am naa yaakaar dinañ ci taxaw.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak demi-finale Coupe du Sénégal ci wàllu senior yi.
Tey jii ci ngoon, incha Allah, la ñu ko fas yéene amal ci stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor ci bu 16h jotee, diggante Casa Sports mi nga xamante ni moo di équipe détentrice du trophée ak AJEL bu Rufisque lay daal di doon. Casa Sports nag nekk ci yoon ngir am doublé coupe championnat. Leneen li nga xamante ne daal mën nañ ko wax moo di AJEL bu Tëngéej googule matut a xeeb, ndax équipe la ba nga xamante ni fa mu yegg si fii du tandus, ndax jot naa daan ci yoon mi ci wàllu huitième de finale Génération Foot ak itam Tëngéej FC ci wàllu quart de finale, di ab performance bi nga xamante ni ñoom nag bëgg nañ ko defaat foofu la ca Ziguinchor tey jii ci ngoon. Ñu daal di déglu seen entraîneur di Taban Dieng ci micro Youssouf Bodian.
On va jouer 16 heures, mais vraiment ce sera un match âprement difficile et vraiment nous sommes mieux préparés sur le plan mental.
Voilà, Taban Dieng ci kàllaamay wolof la daal di yëkkati yooyu le kàddu wax ci jongante nga xam te ne moo nar a dox tey jii ci ngoon seen diggante ak Casa Sports bu Ziguinchor.
Mu nekk match bu am important ci phase bi ñu toll nii, muy jouer finale Coupe du Sénégal. On est à un match boo xam ne dañu war a football finale Coupe du Sénégal, donc dañ koy waaj vraiment ak concentration bu baax ak gëm-gëm aussi bu wóor. Waaw, ndax équipe bu éliminé Génération Foot, éliminé aussi TFC, je pense que jomb la nga mën a éliminé ku mel ni Casa Sports, donte Casa mooy champion du Sénégal. Ñu leen jaajëfal ci ndam lu championnat bi ñu am, mais vraiment motivation mooy final, parce que yaakaar naa ne képp ku nekk footballeur rek rêvé nga jouer final Coupe du Sénégal. Donc su ñu ñëwee ba taxaw mu nekk benn match bu ñu ko gagné jouer final Coupe du Sénégal, donc loolu rek surtout de motivation la. Gën a préparé ci match bi, gën a concentré wu, bañ a am complexe, parce que gis nañ ne Casa des heures supporters yooyu yëpp du ñu xool tribune, du ñu xool dara. Li leen intéressé mooy lépp li nga xam ne moom la moom moo nekk autour du terrain.
Lan mooy expliquer performance yi AJEL di def ren, que ça soit en championnat mais aussi coupe nationale? Lan moo ko expliquer?
Xam nga, dirigeant yi moom ren dañu am benn objectif bu ñu amoon, mooy ñu ne dañu war a yéegal équipe bi. Donc bi ñu ñëwee certainement ñu defar staff mu nekk liggéey bu wóor, dañuy jiital rigueur ak discipline. Loolu la ñuy jël def ko ci boy yi mu loolu moo leen métamorphosé ba seen qualité potentiel bi nekkoon ci ñoom yëpp dem.
Geneen jongante demi-finale Coupe du Sénégal senior tey jii ci ngoon la ñu koy daal di amal fii nii ci Ndakaaru, stade Ibrahima Boye, diggante Étoile Lusitana di club national ak Linguère bu Saint-Louis. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak équipe nationale Sénégal U23 moom nga xamante ni dañ ko daal di invité ca tournoi COSAFA, di maanaam kuréel bi nga xamante ni moom moo yore wàllu football ca Afrique australe, maanaam Afrique du Sud noonu lañ ko mën a waxee. Jàppale nag Sénégal daaw doonoon na équipe finaliste ci ndigalu dem ci Yàlla kii di Joseph Koto. Ñoom nag ren gii, gannaaw ba ñu leen invité nag, Sénégal dafa daal di qualifié directement ci wàllu quart de finale, fas yéene tase ka jël p ci groupe bi nga xamante ni Île Maurice moo fa nekk, ànd ak Eswatini, Malawi ak ñi di waa Lesotho. Jàppale nag Coupe des conseils des associations de football bu Afrique australe danañ ko daal di amal, maanaam tournoi COSAFA googule, 5 fan jàpp 18 fan ci weeru juillet bi ñu daal di dëgmal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu footballu jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni dañuy waajal li di Coupe d'Afrique des Nations ca Maroc ci weeru juillet, incha Allah lañ ko fas yéene amal ci ndorteel gi. Sénégal nag ci wàccaay googule ña nga ca Cameroun ni ki démb. Tey jii fas yéene amal jongante xaritu seen digg ak ñi di waa Cameroun, ca Douala lañ koy dal di amal. Dana am itam geneen jongante 18 fan ba tey ci weeru juin ngir mën a natt seen bopp laata nag ñuy sóobu ci googule jongante di Coupe d'Afrique des Nations. Ñu dem ca Europe, waxtaanee lii di Ligue des Nations, quatrième journée bi ni ki démb la ñu ko daal di jeexal, waaye mbetteel Italie daal dina ko am ci digganteem ak Allemagne. Allemagne da ko daal di tër tër yu métti sax, 5 bal ci 2. Ka ci gën a ràññeeku nag moo di Timo Werner, di doomu Chelsea, di doomu Allemagne plutôt, nekk ci Chelsea, jot naa dugal ñaari but. Geneen mbetteel itam Angleterre am nañ ko, ñoom dañu doon recevoir ñii di waa Hongrie, waaye Hongrie da leen làpp làpp yu métti, 4 bal ci 0. Pays-Bas moom di wéy di nekk ci bopp raw gàddu groupe am gannaaw ba mu amee ndam ci digganteem ak Pays de Galles, 3 bal ci 2. Pologne moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñii di waa Belgique. Belgique moo leen daal di fekk seen dëkk, daal leen daan 1 bal ci 0. Seen but nag ko dugal moo di Michy Batshuayi. Ñu daal di waxtaanee Coupe du monde bi. Démb nag jot nañoo xam équipe nga xamante ni moom moo mujj qualifié ci Coupe du monde googule ca Qatar ci weeru septembre bi ñu dëgmal, moo di Costa Rica. Gannaaw match barrage bi nga xam ne ñu ko doon amal démb, ñoom seen digg ak Nouvelle-Zélande, Costa Rica moo ko daal di daan 1 bal ci 0. Ñoom nag gannaaw ba ñu qualifié, danañu nekk ci groupe bu tàng, danañ fa fekk Espagne, Allemagne ak ñi di waa Japon di groupe E bi. Ñu daal di waxtaanee wàllu athlétisme ak championnat d'Afrique bu athlétisme ci île Maurice, fan yi lañ ko doon amal. Sénégal nag moom jot naa am ñetti médaille, benn bi moo di or, kaka gañe nag moo di Sangone Kanchi ci wàllu triple saut. Loolu nag ñi nga xam te ñoo di kuréel yi, ñoom dañoo daal di ñëw waaye gañew ñu dara.
Léegi nag li ñu bëgg moo di joyante mbir yi ngir bu ko daa defee bu beneen yoonate Sénégal mën a taxaw ci place bi nga xamante ne foofu la ko ñëpp di sentu. Ba tax na dañuy daal di déglu sax jàngatu ki di Pape Serigne Diène, moom moo di directeur technique national bu athlétisme bu Sénégal, ci micro Youssouf Bodian.
Foog ñu améliorer condition d'existence su athlètes yooyu ba nga xamante ni seen environnement dina favoriser performance, ndax environnement bi ñu nekk parfois mooy métti ñu mën a réaliser performance yi nga xamante ne moom lañ bëgg au niveau africain, ndax athlétisme niveau africain dafa nekk athlétisme boo xamante ni léegi niveau mondial la. Il faut que nga def liggéey bu mucc ayib pour que nga mën ci distinguer wu. Donc solution bi nga xamante ne gis nañ ko mooy il faut que athlètes yooyu ñu mën leen dugal ci structure yu baax. Structure yi nag mën na nekk ay centres yoo xamante ne nekk nañu fii ci Sénégal, di créer benn centre national wala centre yi nga xamante ni international la bu ne fi, wala aussi placer leen ci yeneen structure comme ay centre d'entraînement yoo xamante ne c'est agréé yu nekk en Europe ou bien aux États-Unis, pour que vraiment ñu mën di am ay compétition de niveau, aussi di am ay compétitions yu variées yoo xamante ne du toujours les mêmes têtes la ñuy taseel. Donc je pense que loolu suñ ko defee daal ba dëkk bu ñu mënti lim ci àdduna bi, dinañ mën a limaale Sénégal ci athlétisme.
Voilà, kon bokk Barthélemy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm. 26 moo bootu ci 8 waxtu, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 29 ci weeru juin gi ñu nekk, Dakar dina dalal édition bu njëkk Festival international de littérature. Ñu ci xaar nag ay kàngam ci wàllu mbind mi ñu war a daje fii diirug 4 fan, war a waxtaane lu jëm ci wàllu littérature ak conflit. Ñu déglu ci directeur festival bi, Abdoulaye Fodé Ndione, gannaaw jano bu mu doon amal ak taskatu xibaar yi.
Ku dégg loolu nag xam ne que lu yaatu la, mais daje bi ñu fi nar a am nag Dakar, dajale boo xamante ne du ne dañuy saafara conflit yi nekk ci Afrique wala ci monde bi, waaye dafa nekk ni que dañ ci am baat. Baat boobu nag la ñu bëggoon bindkat yi ñëw fii ñu toog waxtaan si, seet naka la ñuy amee lu ñu yóbbu ci jàmm, seet naka la ñuy xalaatee pour egg si jàmm. Mais loolu yëpp suñ ko saytoo ba pare, dañ koy teg rek, ñi ko war a jariñoo ñoo ko war a jariñoo, mooy ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu nekk ci suñu kanam, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am maanaam maqaamay tëral solution yi pour ñoom ñu mun ko jariñoo.
Jaajëfal Astu Ndaw mi taataan yi les kaddu. Wutali Thiès, Morolan moom am na léegi centre culturel. Daanaka dina am ay musiciens yu jóge ci orchestre national yoo xam ne dinañ mën a dem tàggat talent yu bees yuñ fa ràññee foofee ca Morolan. Reportage Cheikh Anta Diop.
Bëggoon nañu ko lool, doon ko sàkku muy artistes yi nekk fii ci Morolan. Seen ab maire jox na leen ab yóbbal. Ab maison communautaire bu nekkoon ci dëkk bi la ñu defaraat bu yees tàq, mu nekk ab centre culturel. Yves Lamine Ciss moom mooy maire ab Morolan.
Wala aada ak cosaan dafa am maanaa. Culture bi dafa bokk ci développement bi. Culture moom, développement mënul dem sans culture. Culture bi aussi day participer ci formation ndaw yi.
Loolu sax tax na artiste bu nekk di yeewoo fii ci Morolan, saa yu la soobee de mën ngaa ñëw fii ci centre culturel bi di fi def say prestation ànd ak say fans.
War na am studio parce que artistes yi bu ko produire war na am fu muy koy enregistrer pour mu génnee produit bi. Fii war na am benn salle bu mag, artistes yi bu ñu bëggee exprimer wu, salle de spectacle war nañ ko am. Mais aussi musée foo xam ni dinañu aar bépp maanaam jumtuwaay bu xam ne suñu maam daal nañ ko kii, patrimoine bi war nañ ko aar pour que génération yi ni ñëw ñu fekk ko fii.
Morolan ñu gis na dëkk la bu bari artiste, rawatina ñu yëngu ci wàllu reggae, mbilim, rap. Simon Pierre Ciss ñu gën koo xam ci Yugus, moom artiste auteur compositeur la.
Am développement bu mag ci wàllu culture, ku ne day jàpp, am na théâtre, am na musique. Fii Morolan mën naa ne mooy Jamaïque Sénégal, ndax am na lu façon ay warkat bu ne muy fii, ñoom Dread Maxime, ñoom Jamil, am na ay rappeur. Kon ñu ngi fas yéene fësal loolu, won ko Sénégal bi, àdduna bi yëpp jot ci.
Ci Morolan, ci centre culturel bi, lu toll ci 3 fan, Morolan ak dëkk dëkkaan yi ko wër dikkoon fii doon gunge seeni artiste.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benno ak Yewwi ñoo xëy yanu yéenekaay tey. Ubbi L'Observateur. Démb ba leader yi Yewwi Askan Wi doon conférence de presse, Déthié Fall, mandataire national bu Yewwi Askan Wi, dellu na ca ndaje ma ci convoqué gi ñu leen convoqué woon ca Direction générale des élections ak la ñu fa jële. Déthié Fall nee na ba ñu demee dañu leen a wan bulletin yi waaye Yewwi Askan Wi war a demee ci élection législative yi, waaye bi ñu xoolee bulletin yi gisuñu ci benn photo, te photo Ousmane Sonko mi tête de liste nationale bu coalition Yewwi Askan Wi moo ca waroon a nekk. Déthié Fall ne bi ñu leen laajee lu tax photo amu ci, li leen commissaire Ndiaye tontu moo di nekkuma fi ngir di interpréter loi bi, li ñu arrêté bi sant loolee rek la ñu def. Déthié Fall ne ci lañ ko xamalee ne ko kon xel xalaatul ñu naan ñoo ngi visé bon à tirer bi. Djibril Ñing di expert électoral, directeur unité assistance électorale bu GRADEC, di leeral ci biir L'Observateur ne ñoom waa Yewwi Askan Wi bu ñu visé wul bon bi ñu leen jox signé ko, seeni liste du nekk ci biir bureau de vote yi ca bésub élection ya. BAT di bon à tirer bu Yewwi Askan Wi, Le Quotidien bulletin à traiter la ko tuddee ba dañuy wax ne lañ ca deful photo Ousmane Sonko moo tax waa Yewwi nee nañu duñu ko laal. Vox Populi xëy laal ci coow li ba lal wax ji ci xëtamu njëkk. Nee nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi spécimen bu seen bulletin bi ñu war a demee ci élection législative yi, photo Ousmane Sonko mi tête de liste nationale nekku ca. Déthié Fall nañu bu liste nationale Yewwi Askan Wi bokkul ci législative yi, ay élection du am ci réew mi. Ñoom waa Yewwi it seen manifestation gi ñu woote àjjuma 17 ci weeru juin ca place de la Nation di place Obélisque fii ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor, nee nañu seen manifestation yooyee dañu koy def. Walf Quotidien di ko dëggal ci xëta bu njëkk ba di ñu wax ne waa Yewwi fu dëgër la ñu taxaw. Ndigalal gouverneur Ndakaaru bii tere lépp luy propagande ci période pré campagne bi ñu nekk, waaye Yewwi nee nañu loolee muntatee ñu amal seeni manifestation. Préfet bi jox leen autorisation ak mu tëye autorisation bi la ñu yemale. Journal Les Échos bind ne waaye Yewwi Askan Wi tey la ñu gën a dogo ci def seen manifestation yi àjjuma ji di ñëw, avec ou sans autorisation. Waaye Yewwi Askan Wi li ñu bëgg moo di forcer barrage bi ñu teg ci seen kanam. Journal L'Info moo ko bind ci xëtamu njëkk. Sud Quotidien ne ko moom kay taxawaay bu dëgër la ñu taxaw ci li ñu nekk. Journal Bés Bi Le Jour moom ak tiitaange ko njàqare la gis ci Ndakaaru. Li tax nee nañu moo di waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester par la force, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen kanam ne duñu leen ca bàyyi. Journal La Tribune mel ne ku naan ñu dafa neexut a dégg rek, waaye defante bu ànd ki risque yu rëy ci la ñu jëm, ndax opposition beeg pouvoir bi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi fëgg sa dënn di wane ne moom la. Réew mi Quotidien nañu foofee nag fa la réew mi toll. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañu gisuñu lu leen di tere def seen manifestation yi àjjuma ji di ñëw. Waa Benno Bokk Yaakaar ne duñu leen ci bàyyi, danañu taxaw seen wet, lu gaañi bax rek ñu ngeer ko. Source waa xamal ñu ne waa Benno pare nañu ngir jàmmarlo ak Yewwi, ñàkkante ko ak ñoom. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, enquête dina kay nee nañu ci nappante ci kawi kàddu ca la ñu nekk. Guerre des mots, Le Vrai Journal di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Vox Populi nañu jeunes yu Benno Bokk Yaakaar yi daas nañu seeni sel ba mu ñëw toog di xaar bésub màttante bi. Muy Yankhoba Diattara di Moussa Sow ak ñi ñu àndal takku nañu ba dëgër taxaw ci jàmmaarloo ak Ousmane Sonko compagnie. Ñoom ndaw yi mouvance présidentielle bi ñu jigéen ñi, journal La Tribune nee nañu ñoo ngay wane seen bopp ca Bambey. Ubbil yéenekaay bi, jeunesse féminine départementale bu Bambey ñoo doon amal am ndaje moo xam ne lañ ca doon waxtaane moo di li war a doon taxawaayu ndaw ñi ci élection législative yi ñu dëdmal. Ndeye Marième Sarr ak ñi mu àndal wane fa seen doole ci mobilisation bu rëy, wax fa seen yéene ci wote législatif yi, mu di fexe ba gañe ko ak lu toll ci 80%. Ndajale moom it journal bi nee nañu responsable yi Benno Bokk Yaakaar yu bari ya ca diiwaan ba teewoon nañu ca, ñu ci mel ne ministre conseiller Mor Ngom, El Hadj Dia borom Bambey, Ousmane Ndiaye, Babacar Ndiaye, Ibrahima Khalil Fall ak présidente Fatou Sène. Ñu seen ci xët mu njëkku Libération xibaar bu yéeme. Omar Ndaw, directeur général bu société bii di Ndoukoumane, yéenekaay bi nee nañu doyen des juges dóor na ko mandat dépôt démb ba ñu jël ko yóbbu kaso. Li ko waral moo di dañu ko joxoon 148 millions 348 mille ngir mu tabax ab gendarmerie ca Koungheul. Omar Ndaw jël xaalis ba tëdd ca. 15 ci weeru février, mu di 15 février 2018, ca la chantier yi waroon a pare ba mu joxe ko, waaye ba léegi travaux ya pareegul. Da ko commencé yeggalewu ko. Bi ñu ko waxee dane coronavirus bi fi jaaroon moo tardel liggéey bi. Libération nañu coronavirus bi ci weeru mars 2020 ci la duggoon ci réew mi, te moom ci weeru février 2018 ca la waroon a livrer chantier bi.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëfit ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Abdoulaye Diop moo fare woon ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te jëkk sàkku ci yéen asalaamaaleykum. Jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco.
Lu bees ngir yéen ñëpp. NSIA Santé Famille wér-wérle, soxlaatul ngeen di fayeku weer ngir am assurance buy aar seen wér gu yaram. Waaw, NSIA Assurance moo leen indil mbalaanum kiirlaay si wér gu yaramu njaboot gi ak bu borom kër gi. Ngay dëkk yow kenn mbaa nga am njaboot mbaa ngeen di mbooloo, am leen seen carte bopp ngir saa yu ngeen di faju ñu gàddu seen fay, mbaa bu ngeen fajoo ba noppi fay ko ñu delloo leen seen xaalis bi ngeen si def. NSIA Santé Famille day gàddu lépp loo fay booy seet sa yaram ci kër docteur mbaa nga jënd garab ca pharmacie.
Pharmacie, mbaa ngay fay analyse wala rajo, wala sax ngay am doom, mbaa sax ngay faj lu sa bëñ wala sa bët, mbaa ngay opéré, NSIA Santé Famille wérug njaboot gi di la fayal fan yi nga tëdd hôpital, mbaa di la fayal sax ambulance ba nga jël. NSIA di génn këru assurance ci Sénégal bi am moom rek mandargam xarañteef mi ñu naan certifié qualité ISO 9001, moo gaaw si wàllu leen lu yomb te gaaw ci lépp lu jëm ci faju seen kër docteur. Ku ci bëgg am xibaar, wooteel 33 889.